Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim, xayril maxdubi alayhim wala daalin. Yéen mbokki jullit, mbokki taalibe yi, yéen mbokki page waa daara Alimal Xabir, maa ngi siyaare membre daara ji ñëpp ñi nga xam ne si ñooy abonné si page bi. Gis naa ne dégg maam page bi mi ngi développé bu baax. Waaw, ñu ngi abonné bu baax, waaye nañu gën a góorgóorlu rek di partage vidéo yi, fexe jullit yëpp di ci jëriñ, insha Allahu rabbi, rawatina dong daara yi. Man moom fi ma nekk nii dong daara yi laa fi nekkal. Waaw, mboolem li nga xamante ne si donga daara yi soxla nañ ko rek si xeeti secret yi jëm ci xilmul asraar. Waaw, lu waay bëgg a xam wala lu waay bëgg a man rek, dëgg maam na ko demande fii, muy wàllum xawaatim bu mënti doon wala xilmu nujuum. Waaw, ak yu mënti doon, dëgg maam boo ko bindee si commentaire rek, incha Allah rabbi dinañ ci ñëw ak yeneen vidéo. Waaw, bii nag moom tey ñu ngi leen ñëw si benn secret bu doy waar ci fay wax. Waaw, nit koo xamante ne si danga maam dangaa gis ku la sonal lool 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 lool, rawatina donga daara yi. Xam waaw, xam ndax su ma xoolee sama bopp rek, ñun jamono yi nekk daara ja danga maam doon ñu am jàmm. Waaw, jamono yi daara ji doon ñu am jàmm, dangay gis dëkkandoo yi di ñu kalaame yu demee noonu. Nga gis benn dëkkandoo boo xam si moom day soupçonné daara ji. Waaw, soupçonné daara ji, koo xam si daal daanaka mooy noonu daara ji yooyu noonu yu mel noonu da ci am. Waaye en tout cas lu mel noonu fu mu amee rek, dina maam nañuy jëfandikoo secret bi, insha Allahu rabbi. Secret bi nag mooy dangay bind yawma yaqumu ruuxu wal malaikatu saffan laa yatakallamuuna. Waaw, ba bindee laa yatakallamuuna nag, miim gi gis nga ni ma ko ubbee noonu, dagg ci xawaati musallas. Waaw, laa yatakallamuuna illaa man asina lahu. Lahu gi nag raxmaanu gi dégg moom doo ko andi. Waaw, da ngay génne raxmaanu illaa man asina lahu, da ngay def sa tur yow mi nga xamante ne si dangaa bañ, yaa def mbir mi ngir bañ ñu tudd la ak yooyu. Soo bindee yawma yaqumu ruux wal malaa'ikatu saffan laa yatakallamuuna illaa man asina lahu, nga def sa tur. Waaw, waxaala sawaaban. Waaw, laa yatakallamuuna illaa man asina lahu, diw bu mu wax ndare dafa nekk ci ndigalu man. Waaw, wala rek waxaala sawaaban, wala mu wax ak jub. Lii moom koo ko def, incha Allah rabbi, bu la tooñoon ak lu mënti doon, incha Allah rabbi dana la may jàmm. Ginnaaw boo ko bindee nag, ñu ngi gis laa yatakallamuuna googu, mu tijji miim gi ba mu yaatu, mu dugal ci ismu fulaan. Waaw, fii ngay dugal turam, turu ki ngay bañ mu tudd la, fii ngay dugal. Soo paree da ngay bàyyi ban rende ak ginaar ba pare. Waaw, ban rende ak ginaar ba pare, nga jël bopp bi, nga tijji gémmiñ gi ba mu yaatu, nga lem téere ba mu sew, dégg moom nga dugal ko ci. Soo ko ci dugalee si biir gémmiñ, nga gas ba mu suul. Waaw, nga gas ko ba mu xóot, nga suul ko. Soo paree nga jël aaya bi yawma yaqumu ruuhu wal malaa'ikatu saffan laa yatakallamuuna illaa man azina lahu rahmaanu, nga di ko werd 313, nga di ko werd 313. Waaw, pendant 7 jours. Waaw, su ko defee rek nga daal di bàyyi, incha Allah rabbi dootu la tuddati te dana la may jàmm ak salaam.